Sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Masoon naa fi def benn vidéo ci Adamo boobu nag, partagé woon ngeen ko ba ñëpp dem signalé compte ba bañ tëj ko. Tey jii damaa bëggaat ñu defaat même noonu, te buñ ci yem, buñ ko bàyyiwaat mu koy tijjiwaat wala bu subaa mu tijjiwaat beneen. Saa suñ xëyee nañ dem bépp compte bu mu tijji, saa suñ xëyee nañ dem signalé ko bis bu nekk. Ni ñu koy signalé yomb na, moom laay expliquer fii. Lu tax nag dama ko gis mu créer benn vidéo di fen léegi, di fen naan Ousmane Sonko dafa yóbbu bu doomam bitim réew, teg ay fen pour décourager wuloo nit ñi, pour bañ xam nga ñi koy def loo ñu nekk xam nañ ko. Léegi nii ngeen di signalé. Soo duggee ci TikTok bi, fii dindu rek ab cercle ci kaw, foofu ngay bës pour nga gis compte bi. Nga bind lii Général Boss Capo, loolu ngay bës foofu noonu, loolu ngay bind. Soo ko bindee da nga gis compte bi moo nekk nii, na am 9057 abonnés, mi ngi bëgg a matalaat 1 million. Nga dugg ci nii, boo ci duggee mën nañoo ciblé vidéo bi mu mujj a def tey fen. Mën nga jël lu mat 5 vidéo nga signalé leen. Bala nga leen signalé nag dañ ci seetaan lu xaw a bari, sinon TikTok da koy comprendre. Soo ñëwee nga bës fii di partager, après da nga gis fi ñu bind signalé, nga bës ci signalé bi. Après nga bës fii ñu bind ci deuxième bi haine et harcèlement. Soo bësee foofu ñu bind haine et harcèlement, après bi ci kaw ngay bës fi ñu bind discours et comportement haineux. Soo ko bësee am na fu ñuy bind envoyé ci suuf, nga envoyé daal di terminé, bës terminé. Bu ko def benn vidéo def ko vite, te saa suñ xëyee nañ koy def bis bu nekk, parce que lii moo leen dese engagé ay tappalekat. Al amin ca Tiwaawoon nee na woon yàqkat bi li ko yàq gi jaral pour mu yàq, yow miy defar bu la ko defar gi jaralee rek bu soob Yàlla day baax. Na la ko defar gi jaral, li leen lim leen jaral nañu ko jaral, ñoo leen ëpp fuuf. Saa suñ xëyee nañ dem def nii, su ko defee du liggéey da ko dul am temps bu mu liggéey amu ko, temps bu mu créé waat benn compte bay am ay abonné, fekk tëj nañ compte boobu, mu war a tijjiwaat beneen.